Mbokk yi, bàkk ba daal di jóg, ñu ñëw ak yéen ci xibaaru marax gi niñ ko daal di junjee la gën a fës ca bopp. Bokk na la ca gën a fës, ñu fas yéene ko daal di door ak lu ñeel wàll bi nga xamante ni moom moo di nag baccalauréat bi nga xamante ni door nañ ko. Loolu lépp nag fas yéene nag doonub jongante boo xamante ni xale yi fas yéene daal di tontu fépp fu ñu mën a dem ci réewum Sénégal. Ëpp nañu 150 000 ci ay ndongo yu nga xamante ni ña nga cay indi ab gëstu ci doxalin bi ak tëralin bi nan la daal di demee. Boobale jamono nag concours général 2014 bi lañ ca daal di nemmeeku nag ci ay distinction daanaka lu toll ci 120, 112. Loole nag ci teewaayu jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu daal di dénk wàllug njàng mi di éducation nationale. Danañu daal di àddu ci beneen wàll boo xamante ni moom Thierno Bocoum, waay politique bi, ancien parlementaire bi, dal na ci ñi nga xamante ni mooy régime mu président Diomaye Faye, rawatina nag Ousmane Sonko mi mu jagleel ay tontu te wax ci discours déclaration politique générale bi mu ni nag du warta mën a wor lu jëm ci wàll wi nga xamante ni moom moo di constitution bi, charte ndey réew mi. Mbokk yi, wàccaayuk màggal ak Touba, CRD bi ñu ngi ko amaloon ca foofee nga xam ne moo di Touba. Loolee dinañ ci daal di dellu si laata ñu daal di jàllit ca fa nga xamante ni moo di Mauritanie. Moom njiitu réew ma fa woon di El Ghazouani falaat nañ ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, noonu ñu ko daal di junjee, xibaaru marax gi dañ koy daal di fas yéene door ak baccalauréat bi nga xamante ni niki tey ci talaata ji lañ ko amal, 2 fan ci weeru sulet atum 2024 ca lycée Maurice Delafosse fii ci Ndakaaru. Ñoom it ginnaaw jëwriñ ji nga xamante ni moom mooy docteur Abdourahmane Diouf mi ñu dénk njàng mu kawe mi am ci ñetti département yi nga xamante ni am nañu ci Ndakaaru gi, jot na ko fa daal di dem, mu di Kër Massar, naka noonu Guédiawaye, tamit fi nga xamante ni moo di Ndakaaru, ngir nag saytu mbir ma na mu daal di tëddee. Boobale jamono ñu nit jàll nañu ca kon lycée Maurice Delafosse, xool ndongo yi ak président jury yi naka la ñu daal di organiser ak ndorteel gi jëm ci wàllu baccalauréat bi. Modou Xaban Fall moo ñu fa teewaloon.
Lii di baccalauréat 2024 nag door nañ ko ni ki talaata ji ci Sénégal gi yëpp, comme ni ñu ko nemmeekoo fii ci lycée mixte Maurice Delafosse. Ci suufu yi la garab la candidat yi njëkk a génn ci épreuve philosophie daal di toog di waxtaanee bile épreuve. Kenn ci ñoom daal dina mu ngi wëy ak confiance am, te it jàpp na ni bile sujet daal dina abordable ci ñoom.
C'était un peu abordable parce que sujet yëpp jàng nañ ko. Premier sujet bi, ça parlait de dimension critique, moom laa jël et je pense que moom laa mujjee jàng. Du coup, c'était un peu abordable de mon côté. Parce que moom laa, comme j'ai dit, moom laa mujjee jàng. Du coup, dañ ma jox sama brouillon rek, ma commencé bind.
Bile centre nag, bi 8 waxtu ci suba jotee, examen bi daal dina fi commencé. Ci biir centre bile ñu mën fee nemmeeku ñaari jury yu ci mel ni jury 13 90 ak jury 13 91. Bu ñu sukkandikoo ci njiit yi nag, lépp ngi jaar yoon ci subaak léegi, waaye it nemmeeku nañ fa ñeenti nit yoo xam ne jotuñoo ñëw.
Donc fii ñaari série lañ fi am, comme ni nga ko waxee, série L prime ak L2. Donc total ñu ngi am 377 candidats. 164 ñoo ciy góor, 213 jigéen. Ñi ñëwul, ñeent ñoo ci ñëwul, ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Donc ñi fi toog ñuy teew ñu ngi 373, góor ñi ñu ngi 164, jigéen ñi ñu ngi 209.
Non, amuñ benn jafe-jafe, amuñ benn jafe-jafe, ça va. Les épreuves ñëw neen à temps, les surveillants ñëw neen à temps, les secrétaires aussi ñu ngi fi à temps, donc amuñ benn jafe-jafe quoi.
Ci atum ren, réewum Sénégal am na ci lu tolloog 159 487 candidats, maanaam 39 487 yu ñu tasaare ci 499 jury, maanaam téeméer bu manqué benn ñu war faa defee yile examen.
Ca candidat yooyu noonu di def baccalauréat gi, bu ñu demee ca Ndar Géej, 10,001 yu tegal 480 ñoo di candidat ya fas yéene jàll nag ci baccalauréat général bi nga xamante ni door nañ ko fa. Na mu daal di tëddee ak la fa di jot di xew-xew, Moussa Ousmane Diagne, Abdou Boy xëyoon nañu niki tey ci suba.
Si circonscription académique bu Saint-Louis, baccalauréat 2024 bi, gis na ni xale yi toll nañu ci 10,100 lu toftal 480 ci ay candidats yoo xam ni ñoom nag ñu ngi leen yóbbu ci lu tolloog 33 ci ay centres principaux ak 17 ci centre secondaire fi nga xamee ni moom moo di ci diwaan bi. Ñu gis ni nag baccalauréat général bi nga xamee ni tey jii moo di session 2024 bi, gannaaw nag ba ñu dooree ci jàmm ak salaam, kii di inspecteur bi nag nee na daal lépp tegu na ci yoon.
Gis nañu président jury yeeg proviseurs yeeg tous les acteurs ñu ngi nekk en place, rawatina aussi surveillants yi nga xam ne presque quelquefois dañuy nekk en surnombre, donc pour gérer les cas d'absence. Maintenant pour élèves yi aussi ils sont en place, seulement on a gis nañ fi ay tuuti absence, ay 15 fii wala yooyu, mais danañ ko dox ba xam absence yooyu ñan la. Ça peut être des candidatures libres wala leneen, ak tamit lan moo leen tax a ñu absenté. Bu dee ay malade la, ñu accompagner leen ba ñu mën def ay session de remplacement.
Gannaaw tamit ba nu amalee tournée bu mag boo xam ni kii di gouverneur nag moo ci àndaloon nag ñi nga xamee ni ñoo ŋànk wàllu njàng mi, gis nañ ni nag moom nee na daal lépp loo xam ne rek ay matuwaay la jël nañ ko pour nag bac bi doon bac bu ànd ak jàmm ak salaam.
Ko xëyee mooy wàllu bac moom, candidat yi dañu jongante, ku ñu jongante nag daal di am wala maara day taal di lajj. Yàlla na Yàlla jàppale ba nga xam ne gone yi nga xam daan am seen baccalauréat muy premier diplôme universitaire ñu xaw a bari. Ñu ñaax également parents yi ñu taxawu seen i njaboot.
Comme nag yeneen i année yi nga xamee ni ñu ngi ko doon amal fu mu toll nii nag ci lépp lu jëm ci wàllu kaaraange moom nag jël nañ ko bu baax, rawatina nag lépp lu jëm tamit ci aar bu baax épreuve yi nga xamee ni moom la ñu war a jox xale yi ngir nag mu bañ a am benn fraude boo xam ni daan ko signalé, comme nag ni nga xamee ni rek noonu lañ ko doon gisee ci année yi nga xamee ni moom la ñu génn te mu doon yàq li nga xamee ni moo di organisation baccalauréat bi.
Moussa Ousmane Diagne Abdou Boy, ñu dem ca fa nga xamante ni moo di Kolda. Foofeet suñu ndaw lañ fa toogal di Bokar Kandé bu mu xëyee cib lim jàpp na ni lu ëpp 5000, ndaxte nag toftal na lu toll ak 428 ci ay candidat ñooy wut baccalauréat googe. Nemmeeku nañu ca tamit lu tollook 2608 ak juróom-ñett 601 yu nga xamante ni ay jigéen lañu. Ñoom ñooñe ña nga ca jongante ba ci njàng mi fa seene kenn du leen ca daal di mën. Ca wàllu woowee noonu nag nañu daal di xëyee ak la ca jot daal di xaw ci tëralin bi tamit moom am na lum ca daal di jukki ca Tamba ca Kolda, Bokar Kanté.
Ñu dal di jaaxle dëggantaana, sujet yi ñu leen proposé nekkul luñ doon xaar. Ay candidat ca baccalauréat général littéraire yi ci philosophie la ñu composé.
Difficile, facile?
Pas trop, c'était
Bon, xawoon naa tane.
Ça veut dire qu'il y a
Mu mel ni kon am na lu ci jafe.
Ça dépend.
Ça dépend ci ni ma révisé.
Réviser.
Élèves ñu bëri dañoo xaaroon woon état et liberté, mais en réalité c'est pas ça qui est sorti. Am nañu leçon comme war nañu préparer lépp leçon yëpp, waruñu xaar benn leçon ou bien ñaar leçon.
Ñetti sujet lañ leen proposé, ñu war cee tànn benn. Ñaari sujet dissertation ak benn commentaire mooy ci li ñu war a xóotal seeni xalaat.
Ah, c'est un peu difficile, adorable.
Pourquoi c'est difficile selon toi?
Oui, parce qu'en philo,
Ci philo daal kenn mënul am assurance ci 100%.
On peut dire que
Ñun daal def nañ lu ñu man.
Ce qu'on nous a appris et ce qu'on a compris.
Ay scientifique ñuy composé ci science physique mooy seeni épreuve bu njëkk ci série S1 ba ci série S2.
Pour les épreuves.
Waaw, xaw naa tane. Jafe-jafe biñ ci am rek mooy temps bi. Épreuve bi dafa gudd te waxtu bi dafa tuuti, kon mënuñu pare.
Petit.
Examen bu baccalauréat bu wuute ak yu jàll, li ko waral nag mooy taw bi. Ci anam yi nii sax la autorité administrative bi dal di effectuer tournée ci centre examen yi.
Kenn waxaguñu en tout cas que ne problème am na. Moo ngi taw nag, te taw moom ku gis xam ne peut-être dina andi ay gàllankoor yu ndaw, mais terewul nit ñi ñoo ngi ci salle yi, élèves yi ñoo ngi composé, jury yi aussi ñoo ngi assurer également examen bi dans les meilleures conditions.
Am na nag taw, xaj na ñii yaakaaroon nañ ko, ñii yaakaaruñ ko, ñëw na, mais fekkoon na ñu jël suñuy matuwaay pour que taw bi bu ñëwee aussi du nekk benn gàllankoor ci déroulement normalu épreuve yi.
Baccalauréat 2024, Kolda daal dinay présenté 5428 candidats, 2601 yi mu di ay xale yu jigéen. Lu ñu fi seetlu nag mooy candidat libre yi ak candidat yu jóge ci privé yi daanaka tolloo nañu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci public yi, 45,36 % lañu ci pourcentage.
Kolda lu ko soriwul Ziguinchor la ñu daal di jëm. Foofeet nemmeeku nañu fa taw yu nga xamante ni gàttandu nañu ña di candidat yi nga xamante ni cëpp lim ñi ngi daal di toll ci 10,641. Ñoom ñooñee noonu nga xamante ni nag ñooy xëy ngir wutali ca centre d'examen ya ngir nag amal baccalauréat gi nga xamante ni ca lañ leen di tàggat ni ki tey. Inspecteur Cheikh Faye dénk na ay kaddu suñu naataango Kaba Cissé.
Rafetlu anam yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii examen bi, parce que ñu ngi gis ne recommandation yi ñu defoon ci ndaje yi ñu amaloon pour préparer examen bi, chef de centre yi sàmmwante nañu ak recommandation yooyu. Lépp lu xeetoo ci étanchéité bi ba xam ndax xool fexe ba salle de classe yi duñ senn, fexe ba salle de classe yi bu ci nekk am courant, parce que ci nawet lañ nekk te suy taw da nga war a tëj fenêtre yi. Su boobaa dafa laaj ñu nga am courant pour xale yi mun a gis fi ñuy bind. Loolu yëpp gis nañ ne matuwaay yooyu yëpp matale na, lépp yemb na côté boobu noonu. Di koy rafetlu bu baax, di ci profité di jaajëfal bu baax chef de centre yi nga xamante ne ñoom la ñu sasoon wàllu woowu noonu. Candidats yi ñu ngi ci 10 640, di 10,641. Ñu répartir leen ci 33 centres, muy 33 centre yoo xamante ne benn centre bi centre secondaire la, muy centre bu Koudiouba. Lépp ci ay 38 jury boo xamante ne benn jury bi jury secondaire la itam, mooy jury bu centre bu lycée bu de Koudiouba.
Réew mi la ñu jëm, rawatina boo demee bay côté Podor, Pété ak yu ni mel, ndax ca Pété commune boobee noonu bokk na caat ñenn ci ñu nga xamante ni ña nga ca doon tàggatu 257 la ñu nemmeeku nañu fa juróom ci ay ndongo yoo xamante ni ñëwuñu teew ni ki tey ci l'examen googu nga xamante ni moo di baccalauréat gi ñu daal di bind woon te ñu leen doon fas yéene ca daal di tàggat. Ngir am ci ay leeral, ñu déglu ca président jury bi di Medoune Gueye Sarr ci micro suñu natango Thierno Silla.
Li nit ñi war a xam moom mooy fii ci Pété am nañ fi ñetti jury. Dafa am lu ñuy woowee jury principal ak ñaari jury secondaire yi nga xamante ne ñoom ñoo ngi nekk ci dëkk yi ñu naan Saldé ak Bokki Dialoubé. Donc fii boo dee xool, am nañ fi ñi nga xamante ni candidat yu toll ci lim bu 257. Ci 257 candidats yooyu nag, 104 yi ay góor lañ, 153 yi ay jigéen lañ. Mais mun nañ wax ni aussi amuñu ay absence yu bëri, maanaam juróom rek la toll, donc quatre yi nga xamante ni ay góor lañ ak benn bi nga xamante ni jigéen la. Maintenant li nga xamante ni moo dëppook examen bi, pour l'instant lépp mu ngi jaar yoon. Donc amuñu benn jafe-jafe. Gendarmerie ñoo ngi fi, ñoo ngi assister, même sapeur pompier aussi ñoo ngi assister. Te tamit gis nañ ni tamit chef de centre bi tamit mettre nañu ci condition yu normal yi nga xamante ni dinañu mën a permettre ñi def examen ci condition vraiment yu baax. Et du ma tëj te gërëmuma aussi waa dëkk bi, parce que accueillir nañ ñu, mettre nañu dans de bonnes conditions. Donc jox nañu fu ñuy fanaan, mais aussi gis nañ ni tey tamit vraiment indi nañ fi ay xéewal. Donc rawatina association parents d'élèves yi. Donc ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm.
Noonu lañ ko daal di sàkkoo woon. Njàng mi nga xamante ni nag moo di éducation nationale, di njàng mi laaleeg suufe gi, bokk na ca concours général. Buñ ko waxee rek, xel dem ci xarañte fukk élèves yi nga xamante ni ak tànneef lay doon. Ci atum 2024 gi nag, ci 112 yi nga xamante ni doon nañ ko wax ngir nag neexale leen ñoom ñooñu nga xamante ni ñoo ca gën a xarañ, mën nañ ca jàpp daal lu toll ak 64 ci ay prix, waaye tamit lu toll 48 di ay accessif. Ni ñu ko daal di nag séddalee ci téeméer yooyu, mën nañ ca daal di jàpp daal ni prix meilleur lauréat classe première yi nga xamante ni moom la ñu daal di nemmeeku, Zeynab Diène Samb moom moo nekk ca bopp ba. Cours privé Racine School la bàyyi ko, waaye classe terminale yi nag, Ahmadou Bachir Touré bu Prytanée militaire Charles N'Tchoréré moom moo ko daal di jël. Ministre Mamadou Moustapha Mamba Guirassy moo ko xamle ci micro Robert Dianti.
Enregistré nañu au total 112, maanaam 112 distinction, raaya. Ci raaya yooyu yu ñu joxe noonu, 64 prix la ak 48 accessit. 63 distinction ñoom ñoo dem En première, 49 ñu joxe ko pour les classes de terminale. Concernant lauréats yi, au total 100 lañu, 55 lauréats première, donc dont 36 filles, et 45 lauréats en terminale, et foofu 28 garçons et 17 filles. Lauréats yi, am na ñoo xam ne ñaari tur nañ ko ci fësal. Benn bi mooy mademoiselle Zeynab Diène Samb, élève la nekk cours privé Racine School, mu am premier prix mathématique, am premier prix sciences physiques. Moom mooy meilleur lauréat du concours général des classes de première. Ñu war a fësal tamit kenn koo xam ni ràññee nañ ko ci liggéey jiw rafet yoo xam ne def na ko, muy monsieur Ahmadou Bachir Touré. Mu nekk élève au Prytanée militaire Charles N'Tchoréré, mu am premier prix géographie, am tamit premier prix d'histoire. Mu nekk meilleur élève du concours général des classes de terminale.
Ma ngoog pàcc wàllu njàng mu kawe mi ak mu suufe gi, loolee la ñu doon tëj noonu ak digg doomu gi. Ñu daal di ubbi beneenu pàcc boo xamante ni nag ñeel na wàllu politique. Doon nañ ko xaar jamono ji ñëpp, kenn gisu ko woon, mu di ancien parlementaire, di koo xamante ni it bokkoon na ci parti réew mi, mu daal di mujjoon it ber daaram, daal di teg lu jëm ci wàllu Agir, ñu koy wax Thierno Bocoum. Ni ki tey nag janoo na ak taskatu xibaar yi, addu ci tolluwaayu réew mi. Loolee sax daf ca daal di duut baaraam génnub élimaanu jëwriñ ni di président Ousmane Sonko, ngir nag wax ni la nga xamante ni moom la daal di jàpp ni du dem ca Assemblée nationale ndax règlement intérieur geeg salfaañe gi ca daal di am, waaye dana daal di bu ko yoon daal di jubbantiwul berub ma ne ko yoonam boo xamante ni ca meneenum penc la koy fësee defee àndul ca loolu. Kàddu yi nga xamante ni tontu na ko, ñu ànd ci ak soxna Say Mbàkke mañ fa teewla.
Ginnaaw noppi bu yàgg, président du plan alternative pour un changement transformationnel di Thierno Bocoum moo doon janoo ak taskatu xibaar yi ci talaata ji. Ancien parlementaire bi ñëwaat ci génnub Ousmane Sonko bu mujj, waaye tamit di xamle ni am na ay problème yu gën a urgent yu ñu war a régler.
Xam ngeen ni problème mu santé bi c'est un problème, problème éducation bi problème la. Sénégal màgget la, fépp ay metti. Ñépp di ko xaar si loolu. Moom mu bàyyi loolu. Dafa mel ni rek koo xam ne da nga war a dem guerre bu mag a mag a mag, ñépp toog, même ñoo xam ne sax d'accorduñ ak yow taxaw nañu pour jàppale la si. Nga dugg si biir kër yi di xëpp nit ñi ay suuf ak ay ndox, xëpp presse bi suuf, xëpp ndox justice. Ngay wax waxu domaine public maritime te waxoo aali kalaj bi. Dem na ans benn naa ne dañoo joxe 1000 mètres carrés, 2000 mètres carrés, wax na sax ba 5000 mètres carrés ay nit. Waaye dañ koy laaj moom nan lay gérer hôtel Azalaï, 7000 mètres carrés la.
Lu jëm nag ci wàllum déclaration de politique générale, Thierno di dànkaafu premier ministre bi, waaye tamit di ñaawlu ñàkkum solidarité mi am ci député yi.
Assemblée nationale bi ñu bëgg amaguñu ko te xam ngeen ko. Législature bu mës a am dinañ leen ne député bii macha allah, député bii macha allah, député bii macha allah, mais luy manqué mooy action de groupe, yëkkatee ndoo dóorandoo. Loolu mooy Assemblée nationale. Wax naa leen ko léegi, premier ministre article 55 moo ko tënk. Su règlement intérieur bi délai bi tëbee, il n'est plus lié par les délais. Donc su ko neexee mu def ko ci 3 mois yi, su ko neexul mu bañ ko def ci 3 mois yi. Di nga constitution article 55 waxul rek na def déclaration de politique générale, dafa wax na ko def devant l'Assemblée nationale. Bés bu ko defee en dehors de l'Assemblée nationale, tuddee ko déclaration de politique générale, ñu constater un coup d'état civil.
Ci jeexitalu waxam, Thierno Bocoum di ñaan président de la République ak député yu Assemblée nationale ñu jël seen ay responsabilités. Tey fàttali kii di Ousmane Sonko que règlement intérieur Assemblée nationale ak déclaration de politique générale ñaari yëf la yu bokkul yu ñu warul jaawatle.
Soxna Say Mbàkke, màggalug 2024 jàpp nañ ko 11 fan, naka noonu 13 fan 3 wala 14 fan ci weeru août bi nga xamante ni moom la ñu daal di dëgmal. Loole nag ginnaaw CRD bi nga xamante ni ña ngi ko doon amal foofe noonu ca Touba ci teewaayu kilifa yi, waaye it sëñ Bassirou Mbàkke Abdou Khadre bi nga xamante ni moo yor kàdduk yoonu Murit, moom it ma nga fa teewoon. Suñu ndaw yi ñu ànd ceeg Pape Sayer ak Bekay Ndiaye.
Ginnaaw ndaje yi di comité local ak départemental de développement, beneenum ndaje di comité régional de développement CRD, ñu di ko waajale màggalu Touba, ñu amal ko ci altine ji ci njiital gouverneur Njaareem. Ñi fa teewoon Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre mi yore kàddu xalifa général des Mourides, ay chef de service yi nekk ci diwaan bi ak ñi bokk ci comité d'organisation xew-xew bi.
Mun nañ jàpp rek ne lépp loo xamante ne taxawaay la pour gunge comité d'organisation bi, État du Sénégal à travers ministère yi nga xam ne ñoo ko yore wala muy service technique, dinañ ci dugal seen loxo ci fànn bu ne. D'habitude dispositif médical bi nga xam ne dañ koy teg, dinañ jàpp la ñu war jébbal ko kilifa yi nga xam ne ñoo yore ministère des finances pour ñu yokk également caisse d'avance ci wàllu ndox ak assainissement. Mu nekk ñaar yoo xam ne ci lañ ci war a gën a def ay effort pour maîtriser ko. Wax nañ ko ci bi ñuy ubbi, am na secteur yu bare yoo xam ne fi mu ne nii mun nañ ne à 99% c'est maîtrisé. Ñaar yi la nga xam ne moom lañ war a góorgóorlu, muy ndoxum naan mi ak ndoxum taw mi. Leneen nag muy wàllu courant, énergie, Senelec ñu ngi leen di remercier bu baax ci effort yi ñu def et incha Allah, comme ni ñu ko waxee, mise en service poste 2 bi nga xam moo nekk Touba dina gën a encore jàppandi la distribution de au niveau de la ville sainte.
Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre fésal solo su màggal gi am na ko ci jàmm ak dalum réewum Sénégal.
Jàmm bu amee ci Sénégal dëgg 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 dëgg, kenn tudd fi wàllu xeet, Sénégal gépp nekk benn. Màggal gi bokk na ci suyuni ci rôle bi ma wax, ndax étude bi wane na ne 56% yi ci ñuy màggal si ay wolof lañu, 22% yi ay séeréer lañu, 11% yi ay alpulaar lañu, 5% yi ay pël lañu, 3% yi ay joolaa lañu, 1% bi jeex mooy yeneen xeet. Bi ñu xoolee màggal gi itam, wax nañ ne 15% yi doonuñu ay taalibe Sëriñ Tuubaa, seen mbokki jullit lañ ñëw ànd ak ñoom màggal gi. 1% yi nekkuñ sax ay jullit fa. Kon loolu lii gën a dëgëral bennoo Sénégal, màggal Tuubaa bi suñu ci rôle bu bëri.
Ñu jàpp ko ci 23 wala 24 ci weeru ut wi ñu séentu màggalu Tuuba, ñu di ko waajal bu baax. Ñi koy taxaw di organisateurs yi fas yéene janoo ak ay défi yu bëri, lu ci mel ni wàllum assainissement, wàllu jàppandal ndoxum naan mi ci nit ñi, dem ak dikk bi.
Pape Sayer Mbaye, ñu wax ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram lëkkale kook wàllu wér-gu-yaram. Loole nag entreprise bi nga xamante ni Eric Favre moom moomee di ko daan def ci lu jëm ci wàllu sport, moom moo ko fas yéene amal di festival boo xamante ni 5 fan, 6 jàpp 7 ci ayu bés bi ñu nekk, rawatina ci weerub sulet gi la ko fas yéene daal di amal. La daal di jublu ak lan moom moo waral njeexital gi mu bëgg a def loolu ci Ndakaaru. Soxna Fatima Sila seq na waxtaan ak moom, ñu teewlu ko.
Ce festival va réunir beaucoup de disciplines sportives.
Bilép festival dina boole ay discipline yu bari yu mel ni kickboxing, aikido, taekwondo, mini foot ak yeneen.
Et j'en passe, énormément de disciplines. On va réunir également, donc avec beaucoup d'interactivité, c'est-à-dire que le public va pouvoir venir aussi dans le fitness, pratiquer le fitness.
En tout cas dina bëri ay discipline, dina am itam ay weccoo ak mbooloo yi teew, ndax dinañu def fitness, entraîneur fitness yu bari dinañu teew ci festival bi.
On a beaucoup de coachs de fitness qui ont adhéré donc à ce festival et on les soutient dans leur activité puisqu'ils ont un rôle très très important également dans la préparation physique.
Ñoom it dañu leen di jàppale ndax am nañu solo lool ci wàllum tàggat yaram. Ci biir festival bi nag la Modou Lo ak Siteu war a def seen jàkkaarloo.
Et nous avons un événement de lutte avec le face-to-face Siteu Modou Lo qui aura lieu le vendredi soir.
Dina doon face to face bu wutee ak yi daan am. Ci wàllum sécurité nag jël nañu ci ay matukaay yu bari.
On a voulu ce face-to-face qui change un petit peu des face-to-face habituels, puisque donné qui ira du monument de la Renaissance jusqu'à la place du Souvenir.
Bëgg nañu face to face bi am si jàmm, lépp nag ngir andi ay coppite ci wàllum làmb. Dinañu amal ay combat kickboxing ci dimanche ci suba.
On compte un peu plus de 5000 randonneurs.
Lépp nag mu ngi sukkandiku ci suñu thème mu ñeel wàllu wér-gu-yaram ak tàggat yaram.
Donc voilà, c'est vraiment la fête du sport et de la santé, et c'est vraiment de donner une dimension où le sport et la santé sont mis en avant via le ministère des Sports, le ministère de la Santé, qui auront eux-mêmes un stand dans le festival pour faire de la prévention et expliquer un petit peu ce que le sport et la santé font dans notre vie quotidienne.
Randonnée pédestre bu mag dina am, lu toll si 5000 nit ñoo ngi leen di xaar si festival bi, lépp nag ngir wone solos tàggat yaram.
Mango xibaaru bitim réew, dañuy dem ca Mauritanie, ndax umpalewu leen ni wàllug élection présidentielle gi nga xamante ni ñu ngi ko fa doon amal ci gaaw gi ñu daal di génn, jox na ndam ka nga xamante ni moom moo di woon président sortant ba, Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani. Moom nga xamante ni 100 boo jël 56 yi daanaka moom la ñu daal di votel contre ki nga xamante ni moom moo di Biram Dah Abeid. Moom moomee moom moo doon ki nga xam ne moom la doon jonganteel ci wàllu woowe noonu. Résultat yooyu noonu nag, bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi nga xamante ni moo di CENI, moom moo ko xamal, ci premier tour la daal di amee. Ñu ànd ci ak soxna Khadija Touba.
Ghazouani daanaka tabaat nañ ko rek ci njiitum réew Mauritanie ca premier tour. Naka noonu président mauritanien bi dina wëyal lii di deuxième mandat am ci bopp réew Mauritanie. Mu daal di am nag 56,12% ca premier tour ya. Naka noonu njiitu réew Mauritanie Mohamed Ould Ghazouani nekkaat na rek lii di njiit réew Mauritanie ci scrutin national nga xamante ni rek daal dinañ koy amandi rek niki samedi gi, bu ñu sukkandikoo ci résultat provisoire yi. Site web bu commission électorale bi nag di xamle ni am na 56% ci ay baat te daal di door rek juróom benn candidat ci opposition bi. Militant anti esclavagiste bi di Biram Dah Abeid moom nag daal nay jël rek ñaareelu position te am 22% ci ay baat. Kii di nag Hamadi Sidi El Mukhtar bokk ci parti islamiste Tewasul moo daal di jël ñetteelu place bi ci 13% ci ay baat. Njiitu réew mi nekk itam ancien chef de l'armée, moom nag daal nañ koy tabaat rek ci ab stabilité bi mu indi li ko daleek élection yu njëkk ci diiru 5 at ba tey. Moom nag daal dinay rek lëkkaloo ay kii ay partenaires ci bitim réew, lu ci mel ni France, réew États-Unis, waaye itam réew yi nga xamante ni moo leen jege, lu ci mel ni Mali, Burkina Faso, Niger. Ci lu ñeel itam wàllub élection yi lee nag, niki dimanche gi, kii di Biram Dah Abeid daal ne xamle ni rek àndul benn yoon ak résultat yi ni mel. Jàpp na ni rek loolee coup d'état électoral. Moom mi di Abed ak yeneen i candidat ci opposition bi daal nañ allégué rek ay irrégularité ci élection yi lee waral rek ba ñu amal ay yenn yëngu-yëngu. Naka noonu itam laata élection yi lee, candidat bi nga xamante ni moo jël ñetteelu position di Mokhtar daal dina yëgal ni rek que ni parti am du mës a nangu li nga xamante ni moo di résultat yi bu ñu jàppee ni rek dañ ko truqué.
Mu ngoog Xadijatu Ba demaloon ñu ca Mauritanie dellu si waat. Mbokk yi, Sénégal buñ ci dellu si waat tey ñëwit ci wax ci wàllu tàggat yaram niñ leen ko junjee woon ca bopp ba, jongante boo xamante ni mi ngi dox ci diggante nag marié yi noonee ngeen ko gisee ak ñi nga xamante ni ñooy célibataires yi. Football la boo xamante ni nag ñooñee sol maillot yu bleu yooyu ngeen gis moom mooy célibataire yi nga xam ne ñu ngi ci 2STV. Ñii sol yu vert yi nag moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di marié yi. Jamono ji ñuy wax ngeen ni teewlu, marié yi làbbali nañu ñaari bal, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nag célibataires yi benn bal rek la ñu dugalagul. Kon ña ngi leen di toppal match boobu noonu, ci kanam tuuti dinañ ubbiwaat bloc info. Kon mbokk yi, ak Xarjata Ñas lay doon ak soxna Thérèse Samb, professeur Mamadou Sidibé, superviseur ñi nga xamante ni moom mooy baccalauréat bi la ñuy dalal. Yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, borom kun faykun, yàlla na ko yàlla xëpp ci ñëpp lépp fépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, tawfeex ci ñëpp.